ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات صمدي.
Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, Sëriñ Abdoulahi Mbacké, xalifa Mamor Diarra Mbacké, Sëriñ Cheikh Mbacké Abdou Latif, xalifa Sëriñ Abdou Latif Mbacké, ci kilifteefuk Sëriñ Abdou Lakaram Mbacké ibnu Sëriñ Abdou Latif Mbacké, Sëriñ Salihu Mbacké Lixlaas mooy am mbégte di leen yëgal cant gu mag gum baaxoo amal ci Ndakaaru. Ren ji nag ñu jàpp ko samedi le 25 décembre 2021 ci Géejawaay, marché Sodi. Édition 2021 bii nag ñu tudde ko Sëriñ Cheikh Asawala Mbacké ibnu Mamor Diarra Mbacké, magi mag borom sàmm. Mu dara jaale ko itam ay xaritam, président Mamadou Gaye, Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim, Serigne Khadim Kamalu Bamba, Serigne Abdoulahad Mbacké ibnu Serigne Abdou Latif Mbacké. Marraine yi nag soxna Buri Mbacké, soxna Mbenn Gaye, soxna Ndumbe Jaw Mbacké. Invité d'honneur yi Daahira Ahlu Badar ak Serigne Saliou Gaye Badar, Serigne Medoune Sey borom tawféex. Ñu fas yéene ci rendre hommage Serigne Abdoulahi Mbacké yàllay buur mi fi nekkoon xalifa Mamor Diarra Mbacké borom Sam, ak Serigne Abdourahmane Fall Tilala, Serigne Tamsir Sall, soxna Alimatu Thiaw, soxna Nogay Ñang. Di ci woo nag soxna Ramatulahi Soog, di ci woo soxna Mati Xuma, di ci woo maam Ibrahima Fall Mbawor, di ci woo monsieur Alioune Sall, maire de la ville de Guédiawaye, di ci woo itam monsieur Lat Diop, maire bu Golf Sud, di ci woo Papi borom mouvement Réveil Kaolack Voix. Di ci sàkku itam teewaayu murid yëpp ak mboolem daayira yëpp fare fii ci Ndakaaru. Serigne Saliou Mbacké Lixlaas mi ngi ñaan képp ku fa teew, yàlla na Yàlla faj say aajo ci barkeb Serigne Touba Khadim Rasoul. Mbokk yi, bis baa ngoog, samedi lay doon 25 décembre 2021 ci Géejawaay, marché Sodi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ملكني الكتاب ففزوا بها وعمري فزوا بي يا ربي.
عبدي وسكري لمن كل بسارة ليورد دون صوت عند.